Jibal nañu xibaar bi, coow li bëri. Ba fii war nañoo jaayee 175 wala dañoo war a xaar arrêté bi génn. Loolu dafa mel ni leeraluñu ko. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, nga tontu ci loolu.
Waaw, tout d'abord maa ngi am mbégte tey di ñëw jàkkaarloo ko si sa téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi seetaan Sénégal 7, di am mbégte toog fii. Effectivement, askan bi moom des fois dañ leen di réeral, maanaam duñu xam ni procédure doxee. Maanaam bi ñu génnee Conseil national de la consommation, dañoo def proposition, validé ko. Maanaam mooy ñu ni léegi liggéey bi ñu doon def yëpp ci commission technique yi, ñëw nañ ko validé ko nekk tey. Te commission yooyu nag dafa nekkoon lu ñuy wax consensus. Maanaam bi ñu nekkee commission technique, ñun FNBS musuñoo nangu sax mburu 175. Dañoo joxe suñu argument technique ni mburu mi logiquement 200 la war a jar. Ah, ñu gis ni effectivement président de la République, bu ñu defee commission technique aussi, mburu mi 235 francs effectivement la war a jar, su dee état bi dafa bankoon loxoom.
235 francs.
Waaw, loolu mooy prix boo xam ne.
Baguette bi.
Bu dee actuellement nii, logiquement laa wax tey, su doon président dafa waxoon ni man maytuma benn taxe, bàyyi mbir mi noonu, banque loxoom, mën naa la biral tey ni mburu mi kon 235 francs la war a jar. Ba loolu amee, ñun ñu jël information boo xam naa delloo jox ko mu waat ministère du commerce ni ko non, lii mënul dem. Man je maintiens sama suppression taxe yi, danaa ko maintenir. Dama la ñuy waxtaan ak boulanger yi. Bi ñu ñëwaatee, ñu toog si structure publique, toj ko, toj ko, ñu am lu ñu nangu ak lu nangu. Ñoom ñu gis ni mburu mi kon 1 gramme 1 franc la, mooy mburu mi 200 francs la.
200.
Ñu delluwaat ci président ni ko mburu mi logiquement kon pain bi 200 la war a jar. Mburu 200 francs mooy 200 grammes bi ñu jaayee nii, bi ñu war a jaayee nii, ak pain 100 francs ak 10 dërëm. Loolu moom mooy li ñu génne. Mais quand même, je pense que foofu la ñu demandé waatee encore, ah, demandé waxtaan ak à la dernière minute ajjuma boobu veyu kii bi. Ñëwaat suñu encore ni ñu léegi, ah, président mënul accepter 200 bi, nee na ñu trouver un consensus ak yéen. Mu nekk nag lu ñu sentir, lu ñu sensible. Dafa pour xale yi xam, Sénégalais yi xam dañoo sonn, parce que ñun dañu bëggoon régler problème bi définitivement.
Ban problème?
Mooy Waaw.
Laata ñu see ñëw d'abord. Consensus bi moom moo
Consensus bi nag léegi moo indi bi ñu ne léegi ñun boulanger yi ñu dem bañ ñu waxee nag léegi vraiment directeur président yi, ñu ni ko ah, kon d'accord nañu, léegi dañuy wàññi kon 25 francs bi ñu laajoon muy 175, ba pare yokk poids bi, loolu lépp mu jógee 190 grammes ñu def ko 200 grammes. Fi mu toll nii ñu ni kon d'accord nañu loolu, waaye nag dafa am recommandation ñu leen di wax. Dañoo gis ni il faut ngeen dem ci boulangerie yi di contrôler poids mburu mi, parce que dañu bëgg boulanger yëpp di respecter poids bi. Nga xam ne concurrence bi day nekk benn ci ñoom. Parce que am ñoo xam ne mën nañ jaay, ñoo xam ne am ñoo xam ne dañoo jëfale, dañuy ñoo koy tey, dañuy wàññi poids bi. La ñuy ñoom dañ ko wax, dañuy gagner bénéfice. Boo ñëwee amaan leen, ñu fay la. Maanaam tey ci at bi, weer bi, mën nga fi gagner 2 millions et quelques, supposons, si li ngay sàcc. Bu ñëwee amaan la 300 000, ko kay amul problème. Léegi ñu kon loolu lañ bëgg mu deñ. Kon nag ñëpp war a respecter poids. Beneen bi ñu ni ko nag d'accord nañ 175, waaye da ngeen arrêté jaay mburu si boutique yi. Loolu la askan bi demandé, hygiène. Da ngeen arrêté livraison yi nga xam ni kenn teg ko si yoon, parce que balaa ngaa livrer da nga war a am agrément. Te aussi di livraison ay si saagu poubelle, ah, loolu dafa war a dakk. Di livraison si ay pousse-pousse dafa war a dakk. Livraison si ay oto yu xant yi dafa war a dakk. Ñun loolu lañ demandé. Ñun bu ngeen defee ne lii, danañ nangu 175 yi. Loolu moo indi ak 175 yi. Waaye ba jëmm tey bi may wax nii, pour répondre à ta question, ma wax Sénégalais yi nii aujourd'hui à midi actuellement nii, benn, je vous assure, arrêté génnagul, dara génnagul. Mburu mi 30 lay jar. Képp ku ko jaayee 175, yaa ngi sàcc askan bi. Dafa clair actuellement nii.
30 lay jar.
Moment bi may wax ak yow nii, képp ku jaayee mburu 175, yaa ngi sàcc askan bi.
Te wóor na ñu ne am nañu ay xibaar ni ñu ngi koy jaayee depuis bi ñu ko yëkkatee ba
Mais nag ba loolu amee, man am na, man loolu am na effectivement, dégg naa sax actuellement nii ministère comme mi ngi si terrain bi. Parce que démb woo nañ ma sax ni ma am na diw ak diw jàpp nañ ko. Ma ne ko man xalaatuma si intervenir, def leen seen liggéey, parce que ñun aussi du ñu protéger Kuy loraate.
Kon am na ñu ci jot a jàpp ci ay boulanger waaye
Am na ci jàpp moom. Ak démb moom am nañu am na si jot a jàpp moom. Loolu moom mën naa ko firndeel fii. Yaakaar naa tey ñoom tamit nekkaat nañ si terrain bi pour loolu. Kon loolu ma rassuré Afrique yooyu. Benn ku jëndee nag farine, képp ku jëndee farine 19 200, boo xëyee mën nga jaayee 175, parce que loolu la yoon wax. Mais nag gisuma Meunier yi góob ni benn meunier amul sañ-sañ tey di jéem a jaayee 19 200 tey ba am midi.
Kon tamit meunier yi war nañu leen mën a artu. Juróom-ñaari.
Xëy na nag arrêté mën na génn tey si ngoon wala mën na génn suba, mais loolu tant que amul duñ ko def. Donc ñu ngi xaar. Moo tax ma ni boulanger yi, waaw, lu ñu yàkkamti, lu ñu yàkkamti. Depuis 10 ans ñu ngi xeex pour am prix, ñu am prix bu xam ne tane na, mais Tane na, xamul tax mbir mi nee naa la consensus ba.
Tane na ngeen di wax. Fi mu toll ci réew mi, yéen gis ngeen ni bi ngeen ko annoncé, ñëpp taxaw ni lii moom war leen ko def ci mettitu réew mi.
Non, dañoo sensible. Non, sincèrement, gis nga Sénégalais yi nag, gis nga Sénégalais yi leen waxul dëgg nag.
Ngeen ne tane na.
Gis nga, sincèrement dañu leen waxul dëgg.
Waxuñu leen dëgg.
Dinaa leen mburu mi 235 francs la. Boo xoolee Guinée Conakry bii, ay militaire ko jiite de, te pourtant jël nañu seen fit, mburum ndaw bi ñu jaayee ko seen daanaka 275, moom la, maanaam 4500 francs guinéen moom la mburu mag di jar, 2500 francs guinéen moom la mburu mu ndaw di jar. Waaye yéen loolu 4500 yi mooy 275 francs. Loolu nag moo waroon ñëw Sénégal 235 francs, n'est-ce pas? Mais léegi nag président ni man d'accord ma, mais loolu dama bëgg ni nga xam ne effort bi état bi def. Moo tax su ma gisee ay politiciens di si wax daf may metti, xamul tax.
Justement dina ñëw ci pàcc boobu nga xamante ne ñoom ñëpp wax nañ ci et tout. Mais li ngay wax di ko insister naan waroon na jéggi loolu, mais président dafa ne àndu ci wax ba ngeen am prix consensuel bii nii. Nga ni Sénégalais yi dañ leen war a wax dëgg, alors que ñoom ci seen gis-gis mooy ni réew mi fi mu toll metti na, waru leen mën a pousser le bouchon ba ñi nga xamante ne ñoo ci war a jotee duñ ko jotee. Xam nañ ni jafe na ci ñu bëri ci Sénégalais yi. Mu mel ni impression bi ñu am mooy ni parce que transporteurs yi essayé nañ ko barki Dembo Ndiaye, xëy na am gain de cause, moo tax yéen it ngeen di yëglu genre pression di waaw.
Non, su ma nee nañu jox information askan bi, mooy yéen da ngeen wax ni ñun mburu xott lañ leen di jaay.
Waaye
Parce que loolu la ñuy wax, ñu jaay leen ko, nañ leen jaay mburu xott. Ñun nag ñu ni kon dañuy proposer mburu bu gën a diis, parce que aussi dañuy nit ñi duñu comprendre. Ma jox la exemple tey, mburu bi ngeen di jëndee fi mu toll nii 175 actuellement ni, supposons boo demee si mayga bi, bu ko daggee si digg bi rek 100 francs la koy jaayee. Kon kooku déjà jënd na à 200 francs. Kon yow jënd nga ko déjà 200 francs. Yow man la dama la jox pain 200 bu rëy, yow nga dagg ko en quatre parties, mu diis, mu doy la sa famille. Mais nga jël benn pain 175 bi, dagg ko si ñaari parties presque lay tollool. Boo ko defee loolu, yow sa doom muy jàng école nga jox ko, dafa mel ni da nga dagg moitié mu jox ko muy 75. Mais kon donc yokk nga sa 5 dërëm. Mais su doon pain 200 bi la, mu gën la suur, pain boobu mën ko denc ba suba encore du am problème. Donc nag ñu arrêté wax askan bi dañ leen di jaay mburu xott. Ñun loolu lañ doon xeex. Boo gisee FNBS wax ñu bëggatuñ jox askan mburu xott, nañ dellu fan nekkoon, mooy mburu normalement 250 grammes la war a peese, pour que nit ki bu jëlee mburu, bu ko deselee tey, suba bu xëyee mën na lekkaat même mburu boobu.
Léegi lu tax ngeen wax ne da ngeen di su ngeen di présenter mbir yi day mel ni comme si yéen da ngeen di liggéey loo xam te ne à perte la? Gisu leen seen bopp.
Justement, soo gisee man la dañuy liggéey à perte, ndaxte boo ma nee ma liggéey askan bi mburu xott mooy 190 grammes, sama charge day yokk. Maanaam tey benn saaku farine bu dee dama koy liggéey lépp ak mburu 200, danaa si génne par exemple 250 pain. Su ma liggéeyee mburu boo xam ne ak 190 grammes, dama si génne au minimum 290 ba 300 maximum. Donc 50 pains yooyu, sooy damay def 10 sacs, 50 fois 10, c'est 500 pains de plus. 500 pains de plus dama koy lakkaat. Bu ma koy lakkaatee kon damay yokkaat te 18 pains rek laay mën a dugal, 186 pains laay mën a dugal si par exemple, wala 150 pains laay mën, wala 120 pains si chariot bi. Donc su ma dugalee 120 pains, donc imaginez nga diviser 500 par 120, donc danaa yokkaat aussi 4 chariots. Chariot bu ma dugalaat si four bi rek, maa ngi fayal courant, maa ngi yokkaat sama gasoil, te pourtant njëg li yokkuwul. Donc sama charge day yokk. Donc su ma defee poids bu ndaw rek, sama charge mi ngi yokk, damay gën a am problème. Donc problème mu boulanger du Sénégal 2000 la commencé. Boo xoolee en 2000 ñu ngi doon jaayee mburu mi 125. Ñu dem ba ay 2004 ñu am, avant 2003 ñu am 150. Moom la ñu téye téye ba 2011 ñu amaat 175. Bi Macky Sall yéegee wàññi prix yi, ba boobaa dafa wàññi poids bi, jaayee 150. Donc ba ñu wàññee poids boobu la ñu gën a indi problème boulanger yi. Moo tax sénégalais yi Fii depuis 30 ans, depuis 25 ans donc, wala 20 ans, mburu toujours 150 lañ koy en moyenne la fi jar. Mais ban dëkk moo fi toog 20 ans te bougé wul? Te nag li gën a grave mooy bougé wul dans le bon sens, mais dafa gën a wàccaat, ngeen perte poids, ngeen perte qualité. Donc yaakaar naa ni fii nag moo tax ngeen dafa attention. Am na consommateurs yoo xam ne ils sont très avertis. Man tey am na ñoo xam ne sama four yi may nekk nii, boo leen joxee mburu 30 dañuy génn dem seen yoon, te jox gisuñu mburu 200 duñ ko jënd. Ñoom xam nañ li si nekk. Donc actuellement nii man sama four mburu 200 moo gën a jar, parce que Pastef bi ma nekk nii, unité 12, ñu bëri loolu moo leen gën a yitteel. Donc jaral na ñu toog si four bi xaar ba mburu boobu génn, ñu doog a jënd, doo ko jënd. Pour wane rek, il faut que les États Non, mais déedéet, donc question mën, xam nga la question lan la?
Am na ñu ko mën, am na ñu ko mën.
Question d'économie la. Boo defee mburu 30 bi mu nekk xott, mais benn nit du ko, benn sa mën na ko lekk, moitié benn moo koy lekk. Mais boo defee mburu 200 nga dagg ko quatre parties, moo gën benn mburu bu ñaari lekk. C'est pas foofu mooy l'avantage par rapport ak pain bi. Sénégalais yi nag loolu la ñu la bëgg wax ñun. Moo tax la vision de sunu fédération bi, c'est jox leen mburu qualité, parce que mburu xott la ñu waxoon ñu defal leen ko. Léegi mburu xott boobu nag dafa war a dakk Sénégal. Moo tax ma lu am important mooy décision yi ñu jël pour ni rek liggéey bi des na certes, mais dañu bëgg a assainir secteur bi. Tey ma jox la exemple décret 22 77 bi, suñu ko assainiroon, suñu ko defoon tey, xëy na mën nañ may egsi fii, lu bëri nañ ko nanguwaat. Maanaam dañu waxoon dañuy assainir ba président de la République signé benn décret, ñu rafetlu koon loolu, mais application bi dafa des. Xam nga décret bi dafa defoon pour régler problème boulanger yi, parce que da ngeen di ñëw nii, yaa yéen boulanger da ngeen salté dafa.
Lu am la.
D'accord.